Mooy di ñaax sama bopp, di ñaax ñi nga xam ne tey ñooy xijaab. Bu ñu dugg ci mbir mi tey ak sàggante, doon ñoo xam ne dañuy sonn te duñu fayeeku seen digganteeg seen borom. Ndax tey façon muuraay bu nekk ñu ngi koy gis, muuraay ak dangal, waaw, tabarruj gi tar na torop. Yaa ngi rosaawu fii, yaa ngi def say pastel yu baax fii, yaa ngi puudaru fii, yaa ngi jël yére bi yemale ko ci concu yi. Bu la neexee sax nga dóor ay yére yoo xam ne ci oom bi la yem. Boo sëggee yow démb muuraay nga xam ne dafa ñëw pour nëbb taar, ndax muuraay dafa war a fat te yaatu, du xat du yaraax, du ne ñàpp it balay natt. Déedéet. Yow jigéenu jullit bi, baneen bi waroo sol loo xamante ne képp ku la seen nag daf lay bàyyee xel, wala nga sol loo xamante ne yére ba danga koy parfum ba foo romb rek ñëpp bàyyee la xel. Déedéet. Yow jigéenu jullit, bëgg ngaa muuru te tay baas du la romb, tubéy bu baax du la romb. Démb ki muuru liñ koy njëkk a xàmmee bokk na ci ay colinam, waaye tey yow yaag ñu muuruwul, mindil bi nga xam ne jël nga ko teg ko sa kaw bopp rek, fulaar boobu moom moo leen uutale. Te boo moytuwul sax du leen uutale, ndax léeg-léeg muy tax ba nga xam ne bu ngelaw li ñëwee sax sànni ko ne le say jaaroog say la ne nekk ci biti. Nga bëgg a doon koo xam ne nee nga dangaa xijaab, waaye lépp luñ la nëbbuloo woon mi ngi ci biti. Ndaxoo kenn sa bopp ngay nax, bëgg a génnee jaaro bi, bëgg a génnee caq bi, bëgg a génnee sax létt yi. Subhanallah, kon ana muuraay bi, yaa ngi nax sa bopp. Kon di wax ne nañu góorgóorluwaat bu baax, su fekkente ne sunu xijaab yi borom bee tax, su fekkente ne dabu santaaneem moo tax, su fekkente ne moom lañ ciy ut fayam. Ndax am na yoo xam ne man damaa jàpp nax sa bopp la. Tay baas yeeg zipp yi ak muuraay bi àndut, parce que démb dañ la ne surutu muuraay bokk na ca mu doon lu fatt waaye day yaatu ba du la natt, yow jigéenu jullit bi. Waaye baal leen ma, da nga ciy gis jigéen boo xam ne sax nee na day xijaab waaye dënnam yépp tey mi ngi ci biti. Subhanallah, kon loolu du muuraay. Ñu góorgóorluwaat, dara boo koy def ngir na lii dama koy def te borom bi rek moom moo tax ci ut ci li nga xam ne moom mooy santaane borom bi subhanahu wa taala, def googu yool googu laa ciy xaar. Faaw nag nga def ko ni nga xamante ne noonu la ko borom bi subhanahu wa taala sante, waaye nekkul ne danga koy moddal. Yow mi bëgg say tay baas ak say façon xeetu baax baax, def ko sa kër, ci sa biir kër, borom kër, parce que damay wax ne lenn lu ci nekk am na fuñ la ko mayee, waaye nekkul liñ la nëbbuloo woon nga ne ah damay woote woon ne nangam laay def waaye faaw ma génnee ko, su boobaa yaa ngi nax sa bopp. Kon di la laaj question ba itam mooy lan nga uuteeg ñi nga xam ne tey nee nañ defuñu ko. Su fekkee dangal yaa ngi koy def ba mu baax, suñu rosa woo na ca dal, fu ñu defaree seeni kanam yaa nga ca, boo moytuwul sax nga génnee ba génnee ca biir létt ya nga ne da ngay def moddu, jël say pic wala say perlage, yooyu dafay xaw a doy waar. Lu ñu sos la waaye diine xamu ko, ndax nekkul loo xam ne daf ñu koo sant. Muuraay dafa ñëw pour nëbb taar, loo xamante ne mayu la sax taaru kaw, waaye lépp luy sa taaru biir dafa bëgg nga nëbb ko, jagleel ko ka nga xam ne moo ko yeyoo, muy sa borom kër. Kon su fekkente ne yaa ngi koy génnee yow ba nga jàllee di def say façon wala def loo xamante ne tegootul ci diine, waaye yaa ngi koy def ci bakken ak bànneex, dëgg-dëgg nag loolu moom ba nga ca dañee kon yàgg na.